Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziaraat bu baax, di leen fàttali comme ni ngeen ko xamee, muy fàttali sax boo xam ne amul fàtte. Voilà, yéen a ngi si seen chaîne Sama Xalaat, ñu dalal ci professeur Ousmane Ndiaye ci émission bi di Fagaru. Fagaru nag, comme ni ñu ko xamee, fagaru moo gën faju. Professeur Ousmane Ndiaye, vidéo bi passé ñëwoon na ci wàllum problème mu respiration bokk li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nit ñi di am ci nooyi, rawatina guddi gi bu ñu bëggee nelaw di am jafe-jafe nooyi. Waxoon na yu bari yoo xam da koy joxe, yaakaar naa nag ku nekk nga bàyyi ko xel di moytu dina si baax. Léegi vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci solution yi, maanaam ñi nga xamante ni am nañ jafe-jafe yooyu, léegi yenn solution ak recommandation moom la leen di mën a jox pour loolu bañ leen indil ñu dem dugg ci coma wala ñuy am ay arrêt cardiaque. Waaw professeur, kon ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Suñu Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu waa chaîne bi yëpp ak ñi nga àndal, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi suivre, dañu seetaan, di leen wax ne rek seen professeur Ousmane Ndiaye moo dellu si waat ci beneen numéro boo xamante ni tey ñu ngi leen bëgg a indil solution ci vidéo bi passé. Vidéo bi passé nag ñu ngi doon waxee ci problème asphyxie, maanaam fatt daal. Ki nga xamante ni nooyam normalul, bu nooy bi normalul rek, loolu la Wolof di wax fatt. Léegi nag ñu ñëw ci les solutions, maanaam bu ñuy wax solution nag, ñun solution naturelle la ñuy wax, c'est-à-dire les remèdes naturels par les plantes, gàncax gi, ñun foofu la ñuy waxee. Donc Pape, bu ñuy ñëwaat foofu rek, toujours dañuy fàttali ci asphyxie bi wala ci ñi nga xamante dañuy am problème mu nooyi boobu, fatt di fatt, surtout nañ ci bàyyi xel xale yi, xale yu ndaw yi, liir yi.
Waaw, ñu leen sóoraale.
Ñu leen di sóoraale, surtout ñi nga xamante ni dañuy doog a accoucher. Sage-femme yi en général, boo gisee ñuy xool xale bi ba xam mi ngi yuuxu wala déet, ñun foofu lañ koy xoolee. Moo tax ñuy xool cri boobu ba xam mi ngi jooy. Moo tax ñu naan xale bu juddoo rek dafa war a jooy.
Waaw, mooy yuuxu bu njëkk.
Waaw, muy yuuxu bu njëkk boobu. Te yuuxu boobu am na ñoom duñ koy identifier ba nga xamante ni yuuxu bi dafa war a am sax, dafa war a am benn rigueur bi. Su ko amul rek, xale bi mën na am anomalie. Donc su yuuxuwul tamit, dinañ xam ne est-ce que kii fàttul wala yu demee noonu. Donc loolu la ñuy wax asphyxie prénatale. Donc yooyu c'est à développer encore. Donc bu ko defee tamit, xale yu tuuti yi, bu ñu amee problème mu asphyxie wala problème mu noyyi, même bu ñu fattul, problème mu noyyi wala ni ñuy noyyee metti wala ñuy kii lu bari, fatt lu bari aussi, man dama leen di recommander bi njëkk mooy que nañ dem hôpital. Nañ dem hôpital. Keroog nag am na ku ma woo, dama ne ko demal hôpital Albert Royer wala nga dem hôpital Diamniadio.
Waaw, lii mag du xale.
Waaw.
Waaw, lii mag
du xale, surtout xale yu ndaw yi. C'est-à-dire que tamit ñun tradipraticiens yi, il faut que ñu collaborer avec la médecine.
Voilà.
Man moom noonu laay defal sax, dafa am yoo xam ne waaw, ñoo ñu koy bàyyi mu def ko. Ok, waaw kay, waaw, bañ a encaisser xaalisu nit ki rek. Mun la sama doom daf feebar rek, nga ni ko indi nangam nangam, te koo xamante ay 2 ans lay am, 3 ans, 6 ans, nga téye ko foofu di ko faj. Xam nga leneen. Pédiatrie la ñu war a dem. Bu ko defee nag foofu, boo fa demee nag ba tële, xëy na boo ñëwee nag Yàlla mën na am ñun ñu am suñuy solution. Mais man toujours dama lay recommander ñu njëkkee foofu, parce que bu ñu demee pédiatrie rek mën nañoo gis beneen feebar boo xam ne yow xëy na gisoo ko woon. Parce que mooy li ma la wax, cause yi mën a nekk yeneen feebar. Mën nga dem ñu la dafa am cardiaque, problème bronchite wala problème asthme wala yu demee noonu. Bu ko defee bu boobaa dina gën a neex a faj. Donc bu ko defee tamit loolu dañ koy recommander ñoom ñu dem foofu.
Waaw, kon ñu bàyyi ko xel bu baax.
Ñu bàyyi ko xel bu baax. Léegi bu ko defee nag, solution yi mooy comme ni nga ko waxee woon rek, ça veut dire lépp luy joxe lii da ngay bàyyi, da nga koy bàyyi. Benn xaw ma comprendre nga fii ma xam déet. Lépp luy joxe dara.
Yiy joxe fat.
Fat da nga koy bàyyi, waaw.
Déjà yooyu ngay bàyyi.
Yooyu ngay bàyyi.
Soo ko nag ñëw ci yi nga xam ne day tax doo
Day doo fat, waaw kay. Maanaam tey cuuraay bi ñu waxoon ak tëj gaz beeg na cuura ànd bi, waaw, yooyu, waaw.
Ak day nekk ci néeg.
Ci néeg, waaw. Ak gaz yi ak ànd yi, yooyu yëpp dañ koy war di vérifier yooyu wala ñu bàyyi ko. Donc waaye donc bu ko defee loolu mooy gën a nekk cause numéro 1 bi nga xamante ne dañ ko war a def pour moytu feebar bi.
Moytu gaz carbonique.
Moytu gaz carbonique yi ci biir nekk. Bi ci des bi nga xamante ni nag ki nga xamante ne day fat, benn cause bi nga xamante ni moo ko waral muy que ne dafa war a dem hôpital ba xam cause fatt bi lan la. Parce que mooy li ma wax, dafa war a dem hôpital ba xam cause fatt bi lan la. Xam nga fatt bi, waa kay, def analyse, def rajo ba hôpital ni ko lii la. Parce que xam nga kii fatt fekk mu am asthme exemple, dinañ xam ni asthme bi la. Nga boobaa di nga mën a faj asthme bi.
Waaw, parce que nit ñi mën na asthme te du ko xam.
Te du ko xam, waaw. Bu fekkee cardiaque la, nit ki mën na am ñu xam cardiaque la. Bu fekkee cholestérol la, mooy comme li ñu doon wax sànq, nga xamante ni nit ki doon wax naan damay fatt rek, moom fekk cholestérol la amee. Su boobaa dinañ xam, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc bu demee daal ba hôpital ni ko lii mooy sa feebar, boobaa feebar boobu bu ñëwee, feebar boobu ngay jéem a traité. Bu ko defee nag, en général nag, pour résumer, feebar li njëkk nag ci problème mu nu mu tuddati, problème mu fatt, mooy problème respiratoire, mooy problème mu dënn lay nekk. Léegi nag booba foofu moom ak maladie bu la mënti dal, li ñu doon wax sa keroog mooy jinjeer boobu baax na si.
Jus de jinjeer.
Jinjeer nan lañ koy defee?
Mooy def ko jus nii rek. Mu oyof ko.
Répété waat.
Non, dañ koy def jus bu oyof rek. Jus bu oyof bu bañ a fort rek. Di ko naan ak ndox rek mën nañ koy def naan. Mën nga ko jël kese moom kese di ko naan. Moom baax na ci. Su fekkee te ni am nga naana. Naana. Naana mooy naana bi ñuy jaay nii. Bu la neexee moom ngay jël rek moom kese tamit, mais da nga koy kii, boo ci amee lu mat 500 wala 300, yaa xam, bu dee mag, nga raxas ko ba mu set, nga def ko infusion, maanaam da nga koy teg ci benn siwo, baxal ndox ba mu bax, sotti ci, ub ko, bàyyi ko ba mu sedd, moom nga ko def sa ndoxu naanukaay. Di ko naan.
Loolu day dindi fatt.
Day dindi fatt, maanaam moom fatt ak sëqat ak yi nekk fii.
Day nettoyer.
Day nettoyer poumon, day nettoyer dënn. Donc bu ko defee même garab yi waxoon nañ ci keroog, xottu butéel, moom it kazalika mën nga jël xottu butéel, moom it baxal ko wala infuser ko, di ko naan. Mais xottu butéel li ñu ci waxoon rek moom bul jël lu bari. Bul jël lu bari. Donc am na benn garab gu ñuy wax yiir.
Yiir.
Yiir. Waaw, yiir garab la bu ñuy wax xas bi ngay jël, xasu yiir. Xasu yiir baax na ci li nga xamante ni mooy, waaw, baax na ci nettoyer dënn, mais baax na ci li ñuy wax cardiaque.
Cardiaque.
Cardiaque. Donc xasu yiir baax na ci, dafa baax ci xol. Donc to xam nga feebar yooyu yëpp feebaru xol la. Bu ko defee xasu yiir bi tamit moom mën nga koy utiliser, moom tamit du plante toxique, du plante bu weex. Mën nga ko jël xooj ko di ko naan. Donc moom it da baax na ci. Donc waaye donc respiration daal, problème yi ci bëri yooyu mën na ko joxe. Pour ñu bañ a guddal, des na yeneen remède, mais toujours ni ma koy waxee rek, soo joxee yu bëri rek.
Boo joxee ñaar wala ñett rek am solo nit ki bi yi nga wax la.
baax baax na, parce que nit ki Na ci jël benn.
Waaw, benn, respecté ko.
Waaw, bañ a jël yëpp nag tamit.
Bañ a jëloon defandoo yëpp.
Waaw, parce que nit ki dañoo xër, moo tax boo joxee fu ne, boo joxee woon cinq, am na ko xam te mu jaxase cinq.
Yëpp di ko defandoo.
Waaw.
Non, non, dañ la jox cinq possibilités.
Waaw kay, nga tànn ci benn rek. Boo ci jël respecté ko rek. Waaw kay, bi gën a yomb. Waaw kay.
Solution yi ngay joxe du yëpp la.
Du yëpp la, waaw, bu ci nekk baax na. Benn lay jël, soit nga jël naanaa bi rek nga def ko. Keroog ki ma woowoon naanaa bi rek laa ko wax.
Waaw, wala mu jël jinjeer kese.
Wala mu jël jinjeer kese def ko ndoxam di ko naan. Wala mu jël xottu butéel bi kese. Donc wala mu jël bañ a jaxase, wala mu jël yiir bi. Donc bu ci nekk rek benn ngay jël rek kii ko. Respecté ko quoi, mu gën a yomb. Bu ko defee di nga dem ba tàggoog moom. Mais li ci ëpp tamit activité physique. Sport toujours dañ koy faral di wax. Sport moom nit ñi nañ koy def. Moom tamit dafa baax. Parce que bu fekkee fatt bi cause bi cholestérol la en général, sport boobu da ciy baax. Te su boobaa nag entre midi 1 heure, naaj bu tàng bi 2 heures moo ci baax, moo ci gën, moo ci gën. Nga xam ne même bu dee dox sax, même boo dawul ngay dox sax, day dégraisser, day dindi, waaw, day dindi graisse boobu, day dindi kii boobu. Boo ko dee yàggee def, da ngay dem ba yàgg da nga gis ni li nga doon dox léegi mën nga dox double ba, mën nga dox lu ko ëpp fuuf te doo fatt. Donc voyez, donc bu ko defee yooyu mooy solution yi nga xamante ni moom mën nañ ko baaxee doomu aadama yi. Mu bañ a bari, waaw.
Lu leer nag moom baax na ci dënn wala?
Waaw, lingom baax na, lingom baax na. Solution yi nga di, waaw, lingom baax na, lingom tamit baax na, jus de limon baax na, citron baax na, si jus de citron baax na, xob yi kii baax na, xob yi lingom sax baax na tamit. Xob yi lingom yi baax na, moom infusion nga koy def.
Waaw, da nga koy def raxas.
Da ngay raxas rek def ci.
Baxal ndox sotti ci. Xaar ba mu sedd. Nga koy naan.
Waaw, parce que yooyu tamit parfois xam nga parfois yi may joxe nii day am yoo xam ne non seulement fatt bi da koy soigner, mais dina la soigner leneen. Maanaam bu fekkoon dafa nit ki dafa ànd ak sëqat ak yooyu, yooyu yëpp da koy raxasaale, parce que problème poumon la, day nettoyer poumon bi. Donc voyez, gis nga, donc da ngay dem ba nga xamante ni même ci sëqat di fatt ak yooyu yëpp bu ko utiliser day dem ba yooyu yëpp day deñ.
C'est vrai, c'est vrai. Kon loolu yaakaar naa leer na vidéo, kon soxla muy gudd.
Non, soxla muy gudd.
Ay solution la woon. Te professeur indi na ci ay solution yoo macha Allah, mais liñ ci gën a war a retenir mooy solution yi mu joxe, kenn ku si nekk soo koy utiliser da nga ciy jël benn Da ngay jël jinjeer kese di ko def ci ndox, ndox mu xaw a mu bañ a nag fort wex.
kese. Benn kese, effectivement. Bañ a wax,
waaw, def mu xaw a yem, nga koy naan moom kese chaque jour. Wala nga jël beneen bi wax muy naanaa moom kese, wala xottu butéel bi moom kese, wala xobu limon Nga bañ a boole yëpp.
xobu limon kese. Bañ a, effectivement.
Léegi nag kenn ku ne yaa xool bi gën a jàppandi ci yow pour nga am ko, nga jël boobu def ko sa
garab. Def ko sa garab, effectivement, waaw.
Boo fekkee da nga nekk comme zone bu mel nii fii xottu bi la am na.
Am na fi, ngay jënd ay naana, waaw, effectivement.
Da ngay xottu bi Yem ci, yem ci nag.
effectivement. Yem ci.
Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel. Voilà, kenn ku si nekk garab nga choisir benn garab, yem ci, respecté ko nag. Ñu bari nag respecté garab lañ mënul.
Lañ mënul, waaw, mënuñu ko. Sénégal moom loolu dinañ ci def vidéo. Sénégal moom loolu moom dinañ ci war, duñu respecté garab.
Jël normal bu ñuy tane di bàyyi.
Di bàyyi.
Te fekk wéru ko.
Wéru ko, waaw.
Da ngaa tane rek. Bu ñu tane rek bàyyi.
Sénégal moom mënuñoo faju. Loolu mooy problème.
Paquet de comprimé, 12 comprimé nekk ci, ñu la da nga koy naan ba mu jeex. Nga naan six yi tane.
Bàyyi ko.
Des nga bàyyi ko.
Effectivement.
Nga dem 1, 2, 3, 4 mois, affaire bi daane.
Daane laat la.
Loolu tam mën na ci bàyyi xel.
Non, Sénégal duñ faju, Pape, sénégalais, parce que keroog maa ngi seetaan benn vidéo, mat na daaw. Benn waay muy wax ni benn tubaab. Mu naan tubaab bi dafa mën a faj. Seen garabu wolof, seen garab ñoom quoi. Garabu traditionnel.
Waaw.
Am na fa, xam nga am na fa. Mu ne kii dafa mën a faj parce que 5 ans ngi nii maa ngi jël ay garabam. Xam nga ñun Sénégal fa kan ngay dem di jël ci garabam 5 ans, un an, un an sax doo ko fa xaar, un an, 3 mois sax doo ko fa xaar. Soo jëlee une semaine gisoo résultat, nga sànni garab gi wala yu demee noonu, dañoo yàkkamti. Te nag feebar yi am na feebar yoo xamante ni nag daanaka faju ba dee la de.
Non, parce Xamante ni ci 10 ans la la di dal nànk-nànk, di yéeg, di monter, di monter ba xëy daaneel la.
que day yàgg.
Nga bëgg koo faj ci 2 jours. Loolu day compliqué.
Parce que Pape, moo tax sama vidéo yëpp ñee saa nit woo ma, te xam nañ ko sax, ñi ma xam, xam nañ ko ci man. Naan ma diabète wala tension wala hémorroïde, ñaata ci ñaata temps nga koy faj? Ma ne man bokkuma.
Bëgg la limital ñaata.
Ma ne ko man du ma limité ci faj.
Faj ba mu wér rek.
Faj ba mu wér daal. Ça veut dire xam nga ki feebar benn at bëgg a faju bokkut ak ki feebar di 5 ans bëgg a faju, bokkut ak ki feebar 17 ans doog a faju. Te yenn saa yi nit ne la feebar bi am na ci man 17 ans wala am na ci man 15 ans.
Bëgg nga ne ko di nga wër dans 3 jours.
Dans 3 jours wala dans 5 jours. Waaw, bëgg a lekk xaalisam. Non, non, man dama naan la da ngay jël ba wér. Benn sachet bi boo ko jëlee wér baax na. Soo ko jëlul te yaa ngi gis tan, nga continuer. Soo continuer deux bi, trois bi, nga xam ne yow yaay dem ba yëg sa bopp ni lii mënu ma ko woon, mi ngi tane, nga continuer.
Nga continuer ba wér.
Ba wér. Mais man du ma ne la benn sachet wala benn weer rek wala ñaari weer yu demee noonu. Non, non. Peut-être xanaa yenn saa yi dinaa ni ay hépatite ak yooyu, traitement bi au moins à maximum 8 mois wala 6 mois. Loolu moom di nga xam ne 6 mois yi bu ko respecté, Yàlla mën na ko saafara. Mais nag naa la faj ci 3 fan ak ci une semaine yooyu moom.
Loolu day leer.
Waaw.
Wax moom man li may Wax day leer.
Man noonu la. Effectivement.
Waaw, wax day leer. Nit ñi moom même tam booy fekkee dafa nekk sa liggéey tamit. Maanaam toujours nit ñi li ñuy def yëpp la ciy baax sóoraale Yàlla. Sóoraale tamit maanaam dañuy dee ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Loolu dañ ko war di bàyyi xel.
Keroog dafa, Pape, dama am benn waay bu ma woo bu nekkee Espagne defe naa. Nee na dafa demoon ci benn mara mu jox ko garab ni ko sa feebar bi 3 fan laa koy faj. Mais waa ji intellectuel la. Nee na waa ji nee na 3 fan la ma wax la koy faj, ba pare lim ma jox moom ëpp na semaine pour ma utiliser ko.
Lim ko jox traitement wu une semaine la.
Waaw.
Te mu ne ko ci 3 fan lay wér.
Waaw, ba pare jox ko garab boo xam, waaw kay, ba pare jox ko garabu une semaine. Ni ko dee ko naan une semaine. Waa ji naan ko une semaine, mais dara daa nee na dafa yokk.
Non, amul cohérence.
Waaw, vous voyez.
C'est que ku feebar ndeysaan.
Waaw.
Lu ko nit wax ci wàllu faj mu gëm ko, day bëgg a wér. Gars yi nag loolu la ñuy utiliser. Malheureusement di nax nit ñi.
Mais Amiin, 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 amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla defal. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci, merci.
Di la jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Bi xam naa mooy vidéo bi mujj ci semaine bi. Bu ko defee dañ koy def ci wàllum gaañ ban plante ci semaine bi moom ngay joxe ak yan njëriñ la am. Xam naa dinañ ñëw ci plante bi nga xam ne mooy niim, nit ñi xam nañ ko.
Incha Allah.
Nga ñëw baaxe ci nit ñi, incha Allah.
D'accord, incha Allah. Kon bu ngeen, d'accord, Pape, sëñ Pape, ñu ngi lay jaajëfal su ko defee.